Respire bien. Allez, on prend de l'oxygène. Inspiration.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet Albourakh TV. Comme ni ma leen ko waxee rek, saa su ne dañuy dox ci li nga xamante ni moo nekk actualité làmb. Tey nag dama ñëw nag ba fii nga xamante ni mooy Lac Rose, ñëw seet koo xamante ni ràññeeku na ci li mu nekk muy wàllu làmb, ñu koy wax Maodo Gris 2, doomu Fass bi. Tey moom laa ñëw seet si fi nga xamante ne moo ñëw Lac Rose, ma ñëw fekk ko nag, fekk ko ci entraînement yu méttee métti métti. Oh Maodo waay.
Waaw soxna Fatou, maa ngi lay fay di nuyu internetu Albourakh TV yëpp. Xam nga di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu. Xam nga di nuyu waa écurie Fass yëpp, di si jiital si nuyoo bi sunu président Abbas Ndoye. Xam nga di nuyu Albourakh TV bu baax, di si jiital si nuyoo bi grand Aziz, grand Baye le PDG. Xam nga di leen ñaanal fépp foo leen bëgg yegg rek ngeen yegg fa si barke Seydina Mohamed.
Gris 2, nga nekk doomu Fass, ràññee ko ci nga xamante ne moo jëm ci wàllu làmb. Say fans nag, say xarit, say soppe ñoo ma yóbbante ci yow. Nee nañ ki nga xamante ne mooy Maodo Gris 2, gëj nañ ko gis ci li nga xamante ne mooy làmb ji, ci diggante mag doomu dàngu ci lañ gëj a gis ki nga xamante ne mooy Gris 2 bëre. Lan la lu xew?
Waaw Soxna Fatou, loolu moom yaakaar naa samay supporters yëpp ak supporters écurie Fass yëpp wala amateur de lutte yëpp xam nañ ko quoi. Xam nañ ne man moom yàgg naa am problème mu combat, waaye li ñu amal importance mooy bañ a yeb suñuy supporters ba saa yu ñu gëjee si làmb sax, buñ ñëwee dañuy wane suñu bopp, dañuy ñëw wane fulla ak fayda, am ndam, dem suñu yoon. Xam nga te loolu fii ak ñu ngi koy mën rek dañuy jàpp, parce que kon li ñuy wax rek, làmb dafa changer tournure, mais ñun moom comme que conviction la ñuy doxee. Bu ñu xasee dugg ci benn affaire rek, dañ ciy jéem a dem ba jusqu'au bout, luñ ci Yàlla may ñu jël. Waaye ñoom xam nañ ne maa leen gën a namm fuuf, te déwén moom incha Allah bëgg nañ bokk ci kudd yu njëkk yi, parce que temps bi day dem te ñun làmb lañ am te bëgg nañ ci wane suñu bopp.
Gris 2, ci yow la, ci yow la wala ci ñi nga promoteur yi la? Parce que année blanche am na lu muy def ci li nga xamante ne mooy carrière mbër. Say combat am na ñu la doon doxal ay combat, ku ci mel ne ay Fils de Balla, ay ñoom Fils de Balla ak yeneen adversaires yoo xamante ne tey ñu ngi leen doon doxal pour seen combat taxaw. Lan la sa problème bi, yow la wala yaag promoteur yi?
Ah non, man moom promoteur yi moom maa ngi ci profité di nuyu grand Baye Albourakh TV. Ñoom yaakaar naa yàgg nañu bëgg suma combat. Tey yaakaar naa bu doon rek des na ci promoteur, kon yaakaar naa sama combat Fils de Balla am na bu yàgg ba passé depuis le 22. Xam nga, mais kon li ma lay wax rek, ñun li ñu mën mooy def li ñu war, promoteur yi tamit def li ñu mën. Mais tey bu dee say morom yu ci bëri ci làmb dañ lay éviter, day xaw a soof. Mais promoteur yi si boppam xam nañ ne mosul nekk ci man. Waaw, Baye Ndiaye début saison bi def na lu ne pour wutal ma adversaire, mais mbër yi toujours ñooy moytu, ku ci nekk naan plan de carrière nangam nangam. Mais ñun moom làmb mosul yàqoo si ñun, parce que ñëpp xam nañ ne manque compétition baaxul ci mbër. Moo tax des fois sax dañuy jël adversaire yoo xamante ne sax waruñu bëree ñoom, mais dañuy bëgg rek compétir quoi, pour toujours ñuy nekk présent.
Ci ñu wéy ci loolu, ñi nga xamante ne tey dañu war a bëreek ki nga xamante ne mooy Gris 2, dañuy bëgg tout le temps di dem ci ki nga xamante ne mooy sa mag Gris. Lu tax loolu? Say adversaire yi nga xam ne yow la ñu war a bëree dañ la fiy jéggi di laaj ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Lu tax loolu? Ku ci mel ne ay Doudou Sané, gis nañ ko mu def benn sortie wax ne nañ ko jox ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, mu daat koy dóor daan ko.
Waaw, mun na dem jël, na dem jël, parce que ñun moom kon li ma lay wax rek, tey ñooñu ñëpp du dañuy nekk sama adversaire moo tax ñuy laaj Gris Bordeaux wala déet. Mais ñooñu ñëpp tey bu ñuy seet si làmb, man li ma ci def ak bis yi ma bëree ñoom.
Mais ñooñu say maas lañ, bala ñoo dem ci Gris war nañ mën a njëkkee ci yow.
Ñoo ñëpp ay ponkal lañ. Xam nga tey yooyu daal wax ci daal amul sax sens, parce que ku bëgg a jël Gris na jël, mais ñun toujours ñu ngi ci làmb. Ñi ñu làmb booleel ñun xam nañ ko. Tey làmb bu logique woon, tey Lac de Guiers 2 mooy sama combat ak moom, wala ay Alioune Seye 2 wala ñeneen ak ñeneen. Non, ñooñu laa war a bëreel ci làmb, parce que man bëri naa fi ay combat yu bëri yoo xamante ne dañ naan Gris 2 tey bu daanee rek kenn mënatu koo bañ ci làmb, te dama koy daan te teewul dañ lay ralentiral sa carrière quoi. Mais ñooñu ñëpp nga fi wax tey, bu doon làmb wax na dëgg, duñ ma tudd sax di leen tudd.
Duñ nekk say adversaire.
Waaw, mais comme que nag ñoom yeneen choix lañ am, nañ dem ci yooyu. Mais ñun moom li ñu fi bàyyi ci làmb daal mooy bëre combat yu dëgër, mbër yi gën a compliqué ci làmb ci.
Comme ñan?
Non, loolu yàgg na. Ñun depuis bañ duggee ci làmb ba léegi mbër yi gën a compliqué rek lañ ñuy jox, te saa yi ñu leen joxee gis nga leen dañuy ñëw jaar seen kaw jàll. Benn échec lañ ci am, te xam nga te loolu sarax la rek buy génn. Keneen ku ñëwaat tamit même chose rek lay demee incha Allah.
Sa adversaire ñan la? Ñan nga xalaat ni fi mu nekk nii pare nga pour bëreek ñoom tey, bu avance ñëwoon nga bëreek ñoom, ñan la?
Lac de Guiers 2, gars yi kenn mënu ko daan, nañ ma ko jox ma daan ko, c'est tout. Lac de Guiers 2 ñoo non, man ñooñu rek laa, ñooñu ñooy sama ay adversaires yoo xam mën naa leen yóotu, mais ñi si des ñëpp làmb damay boole ak ñoom rek ma dem bëre ci.
La dëgg de naqari naa bëreel de. Nga dem bëreek
Waaw, mais du man maay taxaw di leen laaj wala déet, mais bañu ma benn adversaire. Mais tey bu ma amoon adversaire bu may laaj, dama naan Lac de Guiers 2 na ñëw ñu bëre, wala Zarko ñëw ma noggatu ko.
ñeme nga Zarko?
Non, Zarko moom maa ko mën fuuf. Loolu moom amateur de moom sax.
Mais Zarko léegi màgg na de. Zarko màgg na de. Zarko bu njëkk ak léegi.
Non, da nga naan Zarko léegi màgget na, mais Zarko kay ba muy màgg ñun màgguñu. Waaw, Zarko Lac de Guiers 2, ñooñu daal ñooy sama adversaire yoo xam mën naa taxaw sëñ leen di leen laaj, mais ñi si des moom làmb daf may boole ak ñoom rek.
Ma dem bëri ji ko. Mais combat yoo xamante ne tey moo ma mën a may dara ci làmb, bu ma koy wax ñooñu rek la mën a doon, ay Tapha Tine, Sa Thiès, ponkol yooyu. Mais gars yi fi nekk.
Diggante ak Salif Sakho, pare nga pour loolu?
Non, loolu yàgg naa ko laaj, donte léegi xam naa ne man du ma nekk choix am instant yi, parce que wax dëgg Yàlla.
Tax nga jàpp loolu?
Non, parce que am na fu muy séntu, parce que dafa jógee si victoire, am lenn lu muy séntu. Mais tey ñooñu ñëpp ay adversaire la ñoo am wiiri wiiri jaare ndaare. Man loolu laa jàpp, mooy tôt ou tard dinañ mës a daje quoi. Boo gisee ñun ñuy gëj a bëre ba pare toujours ñuy liggéey, parce que dañoo xam ne lu affaire yi wiiri wiiri dëgg mooy mujj quoi. Waaw, champion yi dinañ jël seen wàll.
Secret bi lan la ci entraînement bi nga xamante ne ñii dañuy dem salle, ñii di dem géej, yow nga préféré li nga xamante ne mooy piscine bi? Lan la secret ci piscine bi, lan la?
Waaw, piscine moom, ku xam sport rek, ku dee koo xamante ne xam na sport, dina xam ne ci entraînement la jóge. Tey saa ñu jógee salle, am na séance bu ñu fiy def ci lu bëree bëri, parce que jóge woon nañ ci benn genre gaañu bu ndaw. Xam nga.
Amoon blessure.
Waaw, blessure bu ndaw depuis ci koor gi. Boo gisee combat yi fi jaar ci Fass yëpp gisuñu ñu, loolu moo ko waraloon quoi. Ñu duggoon suñu ruq nag di liggéey, te travail bi lu ci bëri daa laajoon ci piscine quoi. Te ñu ngi ciy gis suñu bopp, yàgg nañ koo def ci ay làmb. Xam nga tey dañuy bëreeg nit kooku musculé taxaw, ñu naan kii moo gën a ëpp doole Gris 2, moo ko gën a kii, affaire yooyu. Xam nga, mais saa yu ñu bëree combat bi, lu mu gën a yàgg ci adversaire bi lay gën a metti. Te poids lourd moom, boo liggéeyul 30 secondes sax boo ko bëree, nit ñi xam ne, parce que poids lourd condition physique du ko baal. Mais lan moo tax tey ñu mën nekk ay super lourd ba pare ñëw di bëre ay 7 minutes, xam nga, di bëre temps bu yàgg te du ñu yëngal? Parce que xam nañ ñun dañoo am jomu géew quoi. Bugguñu tamit ku ñu reetaan, te dañoo respecté tamit face bi ñuy représenté.
Kon heure boo jógee salle da ngay dugg ci li nga xam mooy.
Dañuy ñëw, waaw, loolu c'est travail, ci travail la bokk, renforcement la, condition physique la, lépp la tamit. Ñi xam sport moom xam nañ quoi.
Depuis combien de temps yaa ngi fi xam mooy Lac Rose di entraînement?
Non, Lac Rose nag fii sunu fief la. Xam nga, dañuy profité di nuyu tey Patrice Hébert, hôtel Arc-en-Ciel, nga xamante ne moom depuis 10 ans wala 15 ans mu ngi ñuy accompagner si sunu carrière. Waxuñu rek ci bëre bi, mais lu bëree bëri si sunu dund daf koo bàyyi xel, di ñu organiser lu bëri bëri. Sunu dernier combat yi yëpp, la preuve, moo ñëw nekk sama sponsor pour ma am combat. Xam nga, kon kooku koo xamante ne da lay yóbbu INSEP, fayal la ay millions. Tey ñun ba ñuy dem INSEP nekk mbër bu ndaw boobu, mbër yu mag yi sax.
Loolu yàgg na, loolu comme loolu kañ la woon, ban temps la?
2019 ba may bëreeg Ablaye Ndiaye. Tey yóbbu na ma INSEP, ma def fa 2 mois, affaire yooyu. Xam nga, loolu yëpp nit ku la koy defal, kooku amoo fayam quoi. Moo tax fii moom sunu fief la. Combat yi bëri dañuy ñëw fii lëlu fi préparer quoi. Des fois da lay jëlal coach, di fay coach bi xaalis bu bëri, mu lay entraîner toujours, te loolu yombul quoi ci ko.
Daal Gris 2 daal mi ngi ci rukkam di entraînement.
Waaw, ñu ngi préparé, ñu ngi préparé. Ñun moom saa yi ñu ñëwee moom, xaw ma kan, mais amateur mosu ñoo wax Gris 2 du liggéey wala Gris 2 dafa sonn wala nangam. Te loolu incha Allah bis bu ñu demee ba mu nar ñu dal ci làmb rek dañuy.
Mais man da nga perte poids ci man.
Ah, en tout cas daal ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey li ñu war daal, ñu ngi ci di préparer saison.
Yow gisoo loolu?
Ah non, loolu am na, mais day gën a wàcc sax, ndax benn taay fil laa fi bëgg indi déwén quoi, incha Allah.
Benn taay fin. Gris dañuy wëy ci li nga xamante ni Gris 2 dañuy wëy ci li nga xamante ni mooy actualité bi, muy seen frère. Ku wax écurie Fass, wax Gris 2, wax Gris Bordeaux, wax ki nga xam mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye doon bëre ki nga xamante ne mooy Doudou Sané. Lamb ji lamb capital la, parce que Fass bokkoon na ci lamb yi nga xamante ne bokkoon na ci lamb yi ñu gën a fonk, ndax kii di Serigne Ndiaye da daan daje ki nga xamante ne mooy Doudou Sané ay mbapat, mu koy daan di ko daan, moo war a bëre ak moom combat arène. Ñi gexsu gisuñu tey 100% bi nga xamante ne moo war a am ci Fass, dar seen doom, seen xarit, seen frère ñëw jàppale ko, gunge ko ci combat bi nga xamante ne am na ko, muy combat capital bi. Gisuñu Gris 2, gisuñu Gris Bordeaux, gisuñu ki nga xam mooy Lac Rose, gisuñu waa Fass yi daal nekk ci ginnaaw ki nga xam mooy Serigne Ndiaye. Ñi gis papaam génn ni doomam dafa wéet ci li nga xam mooy combat bi.
Waaw, xam nga rek di sunu frère, di ko encourager bu baax, di ko ñaanal moom Yàlla defet bi nekk ci loo xamante ne fa lay jugee, làmbam yëpp rafet. Parce que làmb moom, comme li ñuy wax rek, bëri na mbër bu jugee si defet ne bu ma yëgoon sax am defet bi, parce que mu am lu bëree bëri lu mu la servir. Moo tax ñu ngi koy ñaanal prochaine làmbam yëpp, xam nga, Yàlla defal ko ci bopp bu kawe si barke Seydina Mohamed. Waaw, kon li ñuy wax rek, gars yi moom dañuy expliquer des fois ci ñu xamul, mais ñun mbëru Fass mën naa waat ne boo doon xool écurie bi ëpp jàmm fii nii si Sénégal, da nga ciy jël mbëru fa, da nga ciy jël écurie Fass entre ñu mbër yi quoi. Parce que mag man moom Sama aqulaay taala laay wax, man doomu aadama amul maqaama may wax pour lu neex nit wala muy wax pour naan damay wax loo xamante ne gëw ma ko. Man lu may wax rek day fekk boobu mu nekk ci man. Waaw, mais ñun nous sommes des frères yoo xamante ne dañu yàgg di taxawante, surtout Serigne Ndiaye dafa yàgg taxaw. Man ba temps bi may bëree ay Ablaye Ndiaye ak yooyu, écurie Fass amul woon sax fu mu entraîné, mais chaque jour Serigne Ndiaye da doon jugee ba Médina, da doon jugee ba Médina di ñëw chaque jour taxi arrivé paie pour ñuy ànd di entraîner di contact. Waaw, loo xamante ne ci ay BCEAO ruq bu nekk lañ daan dugg di contact, mu may accompagner. Boobu tey demeewul woon nii sax ci làmb. Moo tax ñun dañoo mës a nekk ay frères. Mais loo gis ci àdduna rek am na loo xamante ne bu amee foog nit ñi dute, foog nit ñi jaaxle. Te xam nga bis bu mel noonu am ay manquement yoo xamante ne xam nga yàgg nañ ñoo gis ñuy ànd, dañuy yaakaar ne dara la. Mais Serigne Ndiaye koo amal problème kooku doo leen déggante chaque jour di wax ci combat bi, mu lay seet, xam na yow li la téye. Xam nga moo tax boo gisee nit ñi ñooy wax rek, mais moom doo ko gis mu wax parce que ñi muy war a waxal yëpp mi ngi doon wax ak ñoom, xam na ci lu xam na lu leen téye quoi. Waaw, xam na lu leen téye, mais moom.
Lan moo tax yéen teewu leen, yéen ñoo Gris Bordeaux, Lac Rose, waa Fass yi gisuñu kenn daal, kenn gisuñu ko.
Waaw, léegi booy wax man moom wax naa ko fi léegi, man dama blessé woon te moom xam na ci dara bu baax a baax a baax, blessure bu sérieux, ndax écurie Fass du caaxaan. Tey bu doon loolu dañoo toog noonu rek si suñu sago, président bi ci boppam mooy njëkk dal suñu kaw, moo ñuy woo ci biir combat bi. Mais tey man Abbas xamoon na ci li mu nekk, ndax ba may faju wax dëgg Yàlla maa ngi ko si sant di ko ci gërëm parce que dugal na ci loxoom bu baax a baax. Xam nga moo tax daal ñun daal gëm naa ne lu ci kanam daal rew li bët. Waaw, déwén di ngeen gis beneen Fass, mais ku jàpp ne ñun dañoo am problème si suñu biir wala déet, yaa ngi nax sa bopp parce que ñun nous sommes des amis quoi. Waaw, te loolu
naa ci weewu béy ñu waa Fass daa am ñu ñuy demal ak ñu dul demal. Kalan la daal, dama ko for nag ci weewu béy, xaw ma. Daa am ñoo xam bu ñuy bëree dañuy dem, am ñoo xam bu ñuy bëree duñ dem.
Ah, loolu moom loolu moom c'est faux quoi, loolu moom c'est faux. Mais ñun moom nous sommes des amis. Man de musuma koo gis. Man musuma.
Wéetaay bi gis nga ko, gis nga Serigne Ndiaye.
Bien sûr, manquement bu combat passé da ngay am lu la naqari parce que da nga naan kat ah Serigne gis naa ne kat jël gant bi des na wala am na lu des loo xamante ne tey ñun buñ fa nekkoon ñun ñoo ko waroon def. Mais kon li ma lay wax rek, Yàlla bu waree def dara da koy jaarale fenn fi. Mais moom xam na bu baax yan façon nit la ko seqal parce que ñun du ñu ay nit yuy signaler gauche di jàdd droite. Waaw, ñun loolu dee moo ñu ko gënal si sunu àdduna, di wax lu ñu gëmul wala di def lu ñu gëmul. Waaw, moo tax dañ koy ñaanal daal defet boobu nekk sangat ci moom, loolu rek lañ koy ñaanal.
Loolu am na lu mën a indi ci Fass.
Waaye yow ñun du ñu ay ngaaka, ñun gars yi du ñuy ay micro di jaxase. Loolu da ngeen di dem ci côté bële, waa Guédiawaye ak yooyu noonu ak waa Pikine, ñooñu ngeen di dem di dégg micro ñuy xuloo seen biir. Mais ñun nous sommes des Médinois, waaw, nous sommes des Fassois. Kenn mënuñoo fexe di ñu dugal ci kàmb yooyu, ñu naan dañuy werante, ñu naan dañuy bañante affaire yooyu. Supporters yi am na ñoo xamante ne comprendre ñu ñooy def yenn affaires yi, mais ñun si suñu biir, man de kon de ma part personnelle amul doomu aadama bu ma mën a jaxaseeg nit. Serigne Ndiaye tey bu génnoon critiquer ma, mere ma sax, damay dem ba ci moom ne ko baal ma àq, ndaxte yàgg na ma taxaw ci samay bis yu bëree bëri. Man tamit yàgg nañu partager ay bis. Mais man moom yooyu moom maa ko mag. Ay coowu làmb nii bokk ak yow, man kay bu may guerre damay guerre ak ñeneen, may guerre ak waa Géejawaay, guerre ak waa.
Bàyyi waa yow solo nga waa Géejawaay.
Non, dama lay wax rek, dama lay jox exemple la rek, exemple la quoi. Man bu ma demoon bay xeex moom ñooñu laa xeex, mais ñi ma bokkal écrit ñooñu moom man ak ñoom.
Fils de Balla de.
Ah, kooku tapet la, na jël Doudou Sané, jox leen ko Doudou Sané. Comme que tapet la, da doon wiiri wiiri rek. Léegi ponkal yaa ngi gën a ñëw, na toog di xaar rek. Waaw, ndax fii lu sedd amu fi, ponkal mënul am lu sedd ci làmb.
Ponkal mënul am lu sedd. Bi combat bi passé déggante ngeen, lan nga ko wax moom Serigne Ndiaye, déggante ngeen ci combat bi mu passé?
Non, déggante wuñu nag, déggante wuñu parce que xam nga rek nit moom bu jugee ci mbir yu mel nii, téléphone beeg yooyu yëpp da ngay abandonné. Mais kon li ma lay wax rek, Yàlla baax na, li ci kanam daa raw li bët, di ngeen ñu gisaat fii léegi ñun ñëpp.
100% 100% Fass bi ñëwaat.
Waaye loolu musul deñ. Serigne Ndiaye li mu seq ak Lac Rose, man sax sequma ko ak Lac Rose. Waaw, kaneen ak kaneen général li mu seq ak Lac Rose même chose. Man ñoom ñëpp laa seqal teraanga, ñoom ñëpp laa seqal xaritoo, loo xamante ne concerné wul keneen parce que ñun ay relation directe lañ am. Du ñu ay nit di dajale naan ànd leen wala déet. Man ku may amal relation sama morom direct rek man ak yow, boo amee lu la metti waxal, bu ma amee lu la metti wax la yow. Waaw, mais yoonu nit ñi nii man du ma ci dugal ci sama diggante koo xamante ne ñoo bokk benn couleur bu ñuy défendre.
Albourakh Events.